Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Lo.
Black.
Black ndeysaan.
Ak Pape Mor Lo.
Ndeysaan Souleymane.
Waaw.
Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Daa ñuul kukku moo tax mu tuddee boppam Black.
Mu tuddee boppam Black.
Dafa ñuul kukku. Daa ñuul kukku ndeysaan.
Black ak Pape Mor Lo.
Ndeysaan, boobu nekk quatrième combat de la soirée.
Black face à Pape Mor Lo. Black face à Pape Mor Lo.
Pape Mor Lo.
Waaw waaw, quatrième combat de la soirée, combat ba dem na. Pape Mor Lo numéro 2 moo ñu wan ginnaaw. Black moo jàkkaarloo ñun. Black moo jàkkaarloo ñun ndeysaan. Boobooy quatrième combat de la soirée, nee naa la tey la tey, mercredi 28 mai 2025, ici à l'arène nationale. Waaw waaw, le promoteur Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production organisée. Black face à Pape Mor Lo.
Yaa xam lamb.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Mbër bu fi bëree kii xam na la.
Black face à Pape Mor Lo, attention Black.
Ngay xeex Black ak Pape.
Attention Black. Black face à Pape Mor Lo.
Mor Lo mbokk yi ba léegi.
Black face à Pape Mor Lo.
Black, Pape Mor Lo numéro 2.
Black face à Pape Mor Lo.
Combat baa ngi noonu mbokk yi. Xeex.
Black ngay dóor, Pape Mor Lo ngay
Pape Mor Lo ngay fayu.
Dóoral ma dóor la ñoom ñaar.
Mor Lo. Black ak Pape Mor Lo, mbëkk na ko.
Ah, def na yëfu séeréer. Def na yëfu séeréer. Disqualifié. Black disqualifié. Pape Mor Lo vainqueur. Pape Mor Lo vainqueur de Black. Pape Mor Lo vainqueur de Black. Black disqualifié nañ ko. Da koo mbëkk ndeysaan, disqualifié nañ ko. Black ñàkk na combat bi. Waaw waaw, ziare Baye Fall bi.
Day dem.
Badou Mbaye bu jeexee jeex na.
Bay ne rek mu ne xaaral day dem xooli Ardo. Alaaji Badou Mbaye.
Mi ngi nice.
Lay ziar ndeysaan.
Mi ngi nice, waaw waaw, mi ngi noonu. Black ñàkk na combat bi ndeysaan, Pape Mor Lo am na ndam.
Eh Black waay.
Waaw waaw, mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée, quatrième vainqueur de la soirée, mi ngi noonu. Pape Mor Lo vainqueur de Black, nee naa la tey la tey, mercredi 28 mai 2025, ici à l'arène nationale. Waaw waaw, le promoteur Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production organisée. Black ñàkk na combat bi, Pape Mor Lo am na ndam ci kawam, dañ koo disqualifié.
Mi ngi noonu di génn ndeysaan. Am na ndam ndeysaan.